Merci beaucoup. Alors, pour terminer cette émission en people, benn ponk lay doon. Pape Cheikh Diallo a finalement parlé sur l'affaire Kouthia. Ay audio yoo xamante ne bi fuité woon na fi, ñu ci dégg baatu Kouthia muy wax ci Pape Cheikh. Donc démb am na fu mu toog moom Pape Cheikh, noonu la ko waxee, daal ne c'est vrai que moom Kouthia da du siggi sax xool Kouthia, dafa rus Kouthia. Parfois Kouthia daf ko daan woo téléphone ne ko booy ñëw ci télé bi tey jaaral porte bële, bu kër gi yëngoo mu ne ko defal nii, defal nii, genre tellement que moom yaayam sax daf ko daan wax ne Kouthia daf la bëgg, daf lay protéger, genre affaire yooyu. Nee na moom c'est vrai que affaire bi bettoon na ko parce que en tant que ki mu doon la Kouthia, et puis xam na ne moom ñëpp a koy jëw moom Pape Cheikh. C'est vrai que Kouthia moo feeñ le, c'est malheureux pour lui le fait que mu feeñ le. Deuxièmement aussi bett na ko ci moom, mais quand même jéggal na ko parce que Kouthia nit la ko xam ne daf ko bëggoon di ko wan. Moom mi ngi xool rek ci mbëggeel gi ko Kouthia daan wan en face. Nekk nit mën na di la wan mbëggeel alors que bu wéetee yàq la. Moom gëm na ni loolu sax am na parce que dund na ko, dundati ko, dundati ko. C'est vrai que Kouthia moo feeñ lay. Donc loolu la ci tontu, wax dëgg Yàlla, wax ne jéggal ne Kouthia. Donc amul dara loo xamante ne bi tey am na ko ci comme chagrin boo xamante ne bi mu ngi koy travail. C'est vrai que bi muy soog a génn nag metti woon na ko, ça faisait mal un peu ba ki mu ko seqandoloon muy Amina Poté dafa daw def ci saa see conférence de presse, mais moom fekk ko ci woon, mais quand même naqari woon na ko ci biir xolam parce que noonu la ko waxee, mag mu toll ni moom nga dégg nit benn audio wax ne nangam nga. Donc voilà, ça faisait mal, mais quand même Pape nee na moom actuellement su xamoon sax fan la Kouthia dëkk dina dem seeti ko vu que dafa feebar. Amina.
Bamba mi ngi noonu. Pape Cheikh, xam nga nitu valeur la. Maa ngi lay féliciter bu baax a baax. Gis naa ni dalal nga ko fii. Te macha Allah, li mu wax fii waxu ko fenn. Yaakaar naa ne nag loolu ndam, suñu ndam la ñun ñëpp. Sa ndam la waaye suñu ndam la ñun ñëpp. Mais loolu mu wax tamit ci Kouthia, Pape Cheikh nitu valeur la. Nit ku am personnalité la te nit la. Xam nga nit dañ naan nit nga, nit nga, nit laa, nit laa, nit nite. Pape Cheikh dafa nite. Parce que Kouthia fi mu toll nii ci feebar, yaakaar naa ni même bu doon defoon na Pape Cheikh loo xam ne naqari na ko, te naam audio yooyu ñu déggoon rafetul, rafetul ci sax koo xamul, waxantuma laa koo sékkal fa ngeen liggéeyee, koo xam ni kilifa la war na war a doon ci yow, rafetul. Moom mu am grandeur ni jéggal na ko. Kon Pape Cheikh nitu valeur la. Kouthia nit ku dul juum amul, yëfi nit la. Te ñëpp xam na ñun ñi nekk ci média di ci yëngatu xam nañ bu baax a baax a baax li ci xew. Ku Yàlla suturaa la fi am rek, waaye jëwante bi moom comme tulleeg màlle. Jàkkaarloog yow leetaan la, wan la ginnaaw, wax la musiba. Moo ci am. On se dise la vérité, bu ñu naxante. Comme nag Yàlla dogal na ne Kouthia feeñ la woon na, dafa feeñ la rek, dafa feeñ la rek de, du moom dong dafa feeñ la, mais kamu feeñ, kamu feeñal Amina Poté xëy na réagiroon ndax jigéen la, ñun ñëpp ay jigéen lañ, ni ñuy réagir ñoo ko bokk, amuñu sago, ñu ci ba am sago boobu bariwul. Mais Pape Cheikh Yàlla may na ko sago, may ko sang-froid boo xam ne, may ko grandeur boo xam ne jéggal na Kouthia. Kon Sénégal yi nañ tourné page boobu ku te ñaanal Yàlla Kouthia wér, delluwaat ci ay activité am. Yaakaar naa ne Bamba loolu moo ëpp solo.
Allez Ngom.
Waaw, d'abord Kouthia, bala ma cee wax sax dama koy ñaanal fu mu tëdd, ci xat-xat yi mu nekk, suñu borom yëkkati ko.
Dégg naa feebaram bi day na waara.
Non, waaw, dafa jagadi parce que man maa ngi dégg ñu ne dafa jagadi, te it Kouthia xam nga bu wéree nit ñi gis ko.
Ma dégg ñu ne feebar bi ko dal
kenn gisatu ko. Feebar nag mbir la moo xam ne nattu la, Yàllaa koy teg doomu aadama. Te xam nga feebar léeg-léeg Yàlla teg la feebar ngir raxasal la say bàkkaar wala mu yéege la, suñu borom moo xam lu mu ci nam. Li sëñ Moussa Ka di wax, Yàlla moom xarit ba lay teg musiba ngir dara jaar ko. Waaye du lenn loo xam ne da koy Yàlla moo sàkk jaamam, mooy xool lu ko neex mu teg ko. Pape Cheikh Diallo nag nit la, boo nee nit la nag mooy nite. Gis nga Bamba, audio bi bu doon ci penc lañ ko la ko Kouthia waxee, mais Kouthia waxee ko ci penc. Waxtaan la woon, te ku nekk xam na ne nit ku ne boo siiwee léeg-léeg ay nit di ñëw di jël ay kàddu di ko teg ci yow. Léeg-léeg ñi ngay liggéeyandoo it ñoom xañ na ñu xam ci yow sax loo xamul ci sa bopp ba di ko mën a waxtaan, ndax léeg-léeg ñu waxal nit loo xam ne sax daan yëguma ko.
Yëgu ko.
Parce que dégg naa la keroog Pape Cheikh bi ngeen di waxtaan. Ma rafetlu émission bi la, félicité la ci lool. Te it nit ñi félicité na la ci ngir ni nga doxale, parce que bari na ñu doxal. Mais ni nga doxale bari na yow ñu la ci félicité.
Merci beaucoup.
Pape Cheikh day bëgg lu neex nit sax, nee na ba ne dafa baax, dafa baax. Te pourtant xamul ci moom dafa baax.
Wallaay ndeysaan.
Pourtant am na ñu bëgg a yàq nit tamit ba waxal ko mbon te xamuñu moom ci moom tamit ak mbon. Ki mën a taxaw ni nit dafa baax, Ngir bëgg rek lu ko ca neex. Noonu tamit la nit bëgg mën a yàq nit ne dafa bon te xamalu ko dara. Kouthia dafa am mérite ci dëkk bi, am li mu liggéeyal Sénégal. Kouthia li mu wax wala li mu def, buñ ko ci doon condamné, mooy bu doon tey ji dañoo xool ne kenn, maanaam yow mi koy condamné nga xool ne yow doo jëw. Parce que jëw la woon de. Tegu ko ci penc mi de, da doon jëw. Parce que dafa am comme ko daan waxtaaneel, mais waxu ko Pape Cheikh Diallo, waxu ko ci télé, waxu ko ci ab rajo.
Ay audio la.
Suñu borom moo dogal ne.
Kookoo bon rek.
Ba àddina dee àddina ba léegi, ku fi mas a yàqu mbaa nga daanu rek, jigéen a la daane. Ca yonent Yàlla
Waxaat ko, nga ne ku mas a daanu.
Mbaa nga daanu, jigéen a la daane.
Ku mas a daanu, jigéen la daane.
Wasiyatu niswaan boo ko jàngee ba ca biir, ku fi mas a yàqule mbaa nga daanu ba àdduna dee àddina ba léegi, ca aaroota ak maaroota ba fii may wax yi, ku fi mas a yàqule, jigéen la yàqal. Loolu moom la Yàlla dogal. Tey jii sax dégg nga, boo jàngee histoire Adam la nu indi ci kaw suuf, ñun góor ci jigéen la jóge. Ku fi mas a daanu rek mbaa nga yàqule, jigéen la yàqal. Kouthia nag xaj na li Yàlla ko nattu, moom it war a jaar foofa. Mais Kouthia dafa am mérite ci dëkk bi ngir lan? Bégal gi mu doon bégal doomu aadama yi, talent bi nekk ci moom, feeñal ay kàngam, feeñal ay jàmbaar. Man de wax dëgg Yàlla, Kouthia saa yu ma gisee image am, li may njëkk a ñaan, ah, ni may déggee nit ku ne yonent bi nga dégg Moustapha, nga ne Xaadim Moustapha, ñu ne la sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu ma gisee Kouthia ci photo mbaa ne wax ci, li may njëkk a ñaan mooy Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Parce que man wax dëgg Yàlla, Kouthia bégal na ma ba tàyyi. Kouthia bégal na ma ba tàyyi, muy rajo muy télé. Pape Cheikh nag nit la. Ka xam ne moom dañ ko doon jëw. Te it li ko gis nga li weer Kouthia nanu séentu ñun ne mën na kenn ku ne bis mën laa weer, ndax kenn ku ne nag yaa ngi waxtaan. Te ci biir yi waxtaan léeg-léeg nga wax loo xam ne da nga naan dama koo dégg. Est-ce que leer na la? Ki la nettali tamit, est-ce que nettali la ngir suruxal la? Parce que Pape Cheikh ñun xamuluñ ko lenn lenn lu bon.
Vraiment.
Pape Cheikh Diallo, li ma wax ci Kouthia rek moom laa wax ci moom. Pape Cheikh dafa am mérite ci dëkk bi. Am fu mu départ, am fu mu est-ce que te mësee su koo xam wax, maanaam des na ko waxal nag, ndax fii moom ku fi tekki ñu waxal la. Waaye kenn mësu ko fekk de muy def lu bon. Wax dëgg Yàlla. Kenn mës ta gis sa vidéo yi bi muy def lu bon. Sunu borom nag moo dogal loo xam ne gis nga bu la jiitalee faaw nit ñi di wax ci yow. Parce que Yàlla mi sàmm ja, xoolal Sénégal ni mu toll, plus de 18 millions d'habitants, nga yow nga nekk ci koo xam ne ni fu la tuddee ñépp xam la. Ah, nga bëgg nag ne nit ñi lu baax dong la ñuy wax ci yow, loolu moom mënta ne. Kenn ku ne lam sentir ci yow ak lam yëg ci yow, ndax am na ñoo xam ne yaa leen di déranger. Te man réew mi ba ma xamee ne léegi di fay nit pour mu yàq nit am na ba tey. Man lu ñu waxati ci nit bu ma ko gisul du ma ko gëm.
C'est vrai.
Dëgg Yàlla, man foofu laa taxaw.
Allez-y, El Hadj.
Waaw, non Bamba, comme ni ko gars yi defee rek, tout d'abord félicité naa la ci suuf, mais dama lay félicité ci kaw.
Merci beaucoup.
Parce que li tax ma wax loolu mooy ci professionnalisme bi nga doxee ak Pape Cheikh keroog. Parce que li tax ma wax loolu mooy d'habitude on est habitué à di gis nit koo xamante ni bu fekkee ni dafay questionner koo xam ne dafa bokk ak moom métier, nekk professionnel, peut-être que sax mën na am benn trac bi ci ni mu koy Complexe, quelque chose comme ça.
Complexe.
Mais gisuñu ko. Mais je suis habitué à dire que ni journaliste bu ndaw wala animateur bu ndaw amul. Talent moo am. Télé bu ndaw amul, kii télé bu mag amul. Li am mooy de bonnes informations. Mais Pape Cheikh keroog li ñu gis keroog, Bamba, c'est nemmeeku moom, je vraiment nemmeeku tour nomade touram bi muy def. Daf ko yéex a def. Li tax daf ko yéex a def parce que on avait tout le temps en face de nous un présentateur. Mais keroog dañu gis un invité. Xam nga tey jii ki nga xamante ni par exemple dafay laajte. Dafay laajte chaque fois, moom doo xam li ne ci moom. Mais li nekk ci nit ñi lay bëgg ñu yebbi ko. Mais keroog Pape Cheikh dafa toog yebbeeku. Te keroog nag muy man di keneen ak keneen, parce que damay wax benn affaire, nit ki tey jii li ngay dégg, parce que waykat bi dafay wax ni nit ki li ñu ko waxal, saa boo ko déggee wala nga séen ko, loolu rek ngay gis ci moom. Tey jii nit ki bu ñu la waxoon jëw seede la ci moom, tey jii bu ne tëll loolu ngay njëkk a seede ci moom. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni wax ju ñaaw waxal nañ ko ko te ak franchise nag. Ah, loolu da nga ko daan gëm, da nga ko daan gëm, mais bu fekkee ni dégg nga, déglu nga nit ki, toog dégg nit ki, da ngay xam ni kii dafa am une large différence entre lañ doon seede ci moom. Comprendre nga? Da ngay xam ni kii nit ku set la, da ngay xam ni nit ki nit ku gëm Yàlla, da ngay xam ni nit ki nit ku équilibré la. Donc mu def fi keroog sortie boo xamante ni vraiment Feeling Dakar moom seetaan naa yeneen yëpp, mais parce c'est pas parce que dama nekk ci kër gi moom.
C'est le meilleur.
Mooy seet, mais keroog émission bi nga def ak moom mooy meilleure émission.
Merci.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla nag gën laa yokk.
Amiin.
Bi ci des mooy Kouthia. Xam nga da Ngom daf ne waxewu ko ci pénc. Gis nga, damay wax benn affaire: nit ku baax, nit ku baax.
Du yàq.
Nga nëbbatu ak nga làqu.
Doo yàq Déedéet.
doo yàq nit. Doo yàq sa moroom, rawatina nag sa collègue. Xamul tax rawatina sa collègue, parce que nit ki nga xamante ni moom ngay liggéeyal, À chaque fois da nga ko war a valoriser. Valoriser bi nga koy valoriser, dafay am benn loo xamante ni da koy jaayaatee ci boîte bi ngeen nekk. Parce que tey jii nit ki nga xamante ni nit ñi booy waxee ci moom lu ñaaw, mais sympathie bi nit ñi amoon ci moom mën na wàññeeku, te loolu mën na def répercussion ci li nga xamante ni moom ngeen bokk di fa liggéeyee. Mën na yàqal télé bi. Donc moom laay wax encore une fois que nit da ngay fonk sa collègue, nit da ngay fonk sa dëkkandoo ak lu mu mënti doon, sa am di jàmm. Nit da nga yéene nit jàmm.
Wax ci nit lu nice.
Wax nit ci nit lu nice.
Dafa am solo de, Dafa am
Dafa am solo. Bu dul dara sax, góor da ngay xam ni góor nga. Jëw warul sax jigéen, waxuma laa góor, warul kenn, képp koo xam ne jullit nga waru la. Mais encore nga làqatu ak nga nëbbu, il faut toujours faire de bons témoignages.
Jigéen ñi ñooy am fu ñu lay jàpp rek ngay wax rek.
Waaw, mais d'accord, nga xam ne yow góor nga. Kouthia nag, li ci des mooy ñi ngi koy ñaanal mu wér, parce que tawatam moom damay wax benn affaire kër yi ñëpp dégg nañ ko, te Kouthia nag Yàlla mooy tege.